Lu toll ci 250 ci ay milliards sunu koppar. Tas ko ci programme bi mu proposé waa Dakar. Loolu la Diouf Sarr wala xamle. Nee na daal dina def promotion sécurité. Xam naa ñàkkum kaaraange daa xew, moo tax mu dëxëñ ko ci. Loolu itam lu am solo la. Wax na itam ne rôle maire du rek nekk di def ay bataille acharnée contre l'État. Loolu it xam naa ne waxaale sa soxla, dàqum ginaar waxaale soxla la. Maire warta jël outil boobu di ko xeexee état, ndax ñoom mook état dañoo war a liggéey, dañoo war a lëkkatloo. Kon Diouf Sarr mi daal yaakaar naa ni noppi na de. Xaw ma nag ana ñeneen candidat yi, ñoom Tata Soham ak ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Papa Diop, ñooñu daal xam naa bataille bi dina rude.
Doudou Wade
Ah xaaj ak
Ak Baye Doudou Wade.
ak Baye Doudou Wade ak Baye Doudou Wade.
bàyyi ñu ngi koy nuyu. Waaw, su ma ko limul woon def bàkkaar de.
Sama xarit.
Waaw, suma xarit, bu ma ko limul woon def bàkkaar de. Ay jëm mi ngi noonu. Kon Yacine, ñu ñëw ci Sud Quotidien. Moom nag dikkaat na ci cherté facture yi, ndox mi nga xamante ni Sen'Eau yaakaar na ne noonu xaaj bu ñëwee dinañ am jàmm daal, waaye ndox mi baaxul, ndox mi doyul, yenn saa yi sax day xeeñ foos.
Yombul.
Waaw, man ndox mi xeeñ foos.
Non, xeeñu foos bi nee nañu BRT bi moo tax dañoo laal.
Ah, BRT la ko lii.
Non, dañ ci langaamu rek.
Loolu lañ waxoon, loolu lañ waxoon.
Sen'Eau mi daal Sénégal sonn na ci.
Sen'Eau musul joxe dara lu baax, lu bon rek la fi mus a jox Sénégalais yi. C'est ça la
En tout cas,
Ah,
vérité.
chaque jour nit ñi ñaxtu de.
doy na waar.
Loolu mooy dëgg de. Loolu mooy dëgg de.
Ah, loolu mooy dëgg.
En tout cas xaaj Serigne Mbaye Thiam nee na moom annoncé na déjà audit systématique jëm ci Sen'Eau.
Luy loolu.
Waaw, état audit Sen'Eau.
Luy loolu, luy loolu.
Man nag looloo ma jaaxal.
Birahim.
Non, sëñ Mbaye Thiam moom.
Ah,
Birahim, yaa ñu raw ci tubaab, lan mooy audit systématique?
Ah, audit systématique bi mooy fexe ba
coow lee bëri kat, foog ñu càmbar nag Sen'Eau.
Ah,
ci anam bu nekk ñu mën ko auditer, mais rawatina nag li ñu bëgg ci wàllu audit systématique boobu mooy fexe ba très
Non, c'est de la sëñ Mbaye Thiam yi daf ñuy sëlëm rek, xam nga sëñ Mbaye Thiam.
200 000.
régulièrement lépp lu Sen'Eau def ñu mën ko auditer.
Non xaaj, ndox mi da koo yitteel.
Waaye nag
C'est que xaaj maa la ndox mi yitteel.
auditer.
Ah, mais ñiy fay ay 200 000 ci ndox te duñu gis ndox quand même,
Mais Mohamed,
Te mënoo am ndox mu baax xaaj.
c'est incroyable.
même Zator Mbaye bi nga xam ni ñëpp xam ne dafa virulent ba kenn du laal Benno Bokk Yaakaar sax jooy na.
Wallaay wallaay wallaay.
Député Assemblée nationale de la moom
Pape Sagna Mbaye nag.
Pape Sagna Mbaye.
jooy na. Pape Sagna laay wax.
Pape Sagna Mbaye. Pape Sagna Mbaye mi bokk ci ñoom.
Ah, Pape Sagna Mbaye laay wax, jooy na. Te ci ñoom la bokk.
Waaw, wallaay.
Sëriñ Mbaye Thiam moom c'est une calamité.
Yeneen kilifaa ngi jooy, c'est-à-dire Sen'Eau billahi respecté wuñu Sénégalais yi.
Non, respecté wuñ leen kay.
En tout cas député yi ñoom xaaj ni nga ko waxee, ñoom it jooy nañu.
Ñëpp a jooy.
Ñun ñi sax jooy nañu.
Te li Sen'Eau di def Dakar, li Sen'Eau di def Dakar la mu tudd canadien yi.
Mënuñoo am ndox te facture cher waaw.
Mbaa du OFOR rek.
Waa ofa waaye dañoo dëpp xanaa
Déedéet, kii la.
Aquatech xaw
Aquatech.
Aquatech.
waaw.
Aquatech, waaw góor waay, Aquatech li muy def ci kaw gee yées.
Waaw, ci biir gox goxaan ci biir réew mi.
Li muy def ci kaw gi moo yées. Ñoom dañoo lambee sama xeex mi de.
Wallaay.
Ñoom nga xam ni
Non, c'est vrai.
Waaw.
dañoo xeex ak man ba def ma porte direction.
Aquatech ak OFOR moom kay tubaarkàlla.
Kalaame ma ak Bougane, man leen wàcc commencé bu ma ci yéen sax.
Ah bon?
Direct lettre la ñu bind direction yi naa leen wàcc, man leen waraguma leen sax, damay soog yëkkat sama benn tànk.
Ah, mi ngi noonu.
Dinaa yëg ci seen kaw ñonkos.
Waaw.
Da ngeen di muucu askan bi.
Wallaay billaay, te noonu la ñuy fayee facture yu cher.
Aquatech, Félix, CO, ñetti société yooyu noonu. Non, demal ci kaw gi nga xool.
Day na waar. Sud Quotidien xaas dikkaat na ci violence yi am ci stade yi. Macky Sall nag moom, président Macky Sall àdduna ci, nee na faw ñu réorganiser mouvement nawetaan ndax infrastructure yi ñuy yàq doy na waar.
Non, nawetaan moom organise réorganiser amu ci, nañ ko tas te jéem a xool leneen luñ def.
Ñu
Mooy dëgg nag de.
aha
Wutal xale yi beneen activité.
Réorganiser mënul nekk parce que mënuñu canaliser xale yi. Boo mënul canaliser xale yi kay mu jaru nga ciy sonn.
Ayca mi ngi noonu. Ñu ñëw ci Réew mi quotidien, Mamadou Fofana. Kii nag moom détournement à légumes d'or. Lii moom nee na daal elle vole 41 millions de son père et tente de non kii moom xaaj nañ leen ko boole tës rek. Moom kii moom nan dem tës rek. Ñu ñëw le quotidien wala le quotidien yéen kaay dikkaat na ci pêche illégale bi ci au Bissau Guinée ak prise inédite bi lu musta xew. Mamadou Fofana, li nga xamante ni moom daanaka mun nañ leen c'est des faits inédits, muy ñaari garde côte yu Bissau Guinée ñu kidnappé, ay pêcheurs yu Joal ñoo fa jaar, ravisseurs yi nag ñu nga ca denc nañu leen. Loolu itam ñu wax andi nañ ci xët wu yaatu ci sànq, mu doon lu nga xamante ni war nañu ko xoolaat bu baax a baax. Ñu ñëw ci exclusif yéen kaay, conquête de la ville de Guédiawaye et de la commune de Golf Sud. Xel dem na ci Ahmed Aïdara de Yacine, ñu ngi koy nuyu,
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Alaaji.
monsieur le maire. Les femmes craquent sous le charme du gentle Lat Diop. Kon Lat Diop noonu la fooyee Guédiawaye. Mamadou Fofana, yow mi fa dëkk, jigéen ñi jox nañ ko bopp de, dégg naa.
La ñuy xaar daal mooy la ñuy xaar daal mooy ñël liggéeyal mairie ba moom.
Neneen daal en tout cas ville bu Guédiawaye, commune bu Golf Sud moom foofu daa mel ni mokk na rumbox. Ah waaw, bàyyi leen foofu.
Ku demagul élection de lu la neex wax moom.
Ah waaw, loolu la de. Ñu ñëw ci L'As yéenekaay, dikkaat na ci accusation, grosse accusation contre le DG maître Bassirou Ngom. Ah, Ci li nga xamante ni moom moo soxal yooyu lekk accusation ci Maître Bassirou Ngom. Yéen kaay bi di Las, ku ko bëgg a yër mën nga koo xoolaat bu baax a baax. Waaye itam dikkaat na ci lu jëm ci mbirum ndox mi ak Serigne Mbaye Thiam mi nga xamante ne ni dikkaat na ci dalal xel yi, génne na ay chiffres, yam ca wax na ne daañu amal ay audit par rapport ak jafe-jafe yi Sen'Eau am. Man li ma ci jaaxal, SDE.
Jamonoy Jaara xaw ma lan. Fii la moom laa gëj a dégg ba ni gi nii.
Waaw, man li ma ci jaaxal bi SDE, ñun amuñu woon problème bi jamonoy SDE en haj SDE ñun ba ñuy am SDE am na, amoon nañ problème bi, jafe-jafe yi.
Bientôt un an, oui.
Non, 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 du tout.
Man Sen'Eau luy seen problème?
Man mu nekk ci loxoy waa Sénégal tey am problème moo ma gënal ñu jox ko ay étranger yu ñëw ba noppi ni dañuy dàq solution bi ba noppi. Xoolal démb bi ñu invité fi ab ministre Abdoulaye Seydi Sow. Yéen ngi Bougane joxe réaction. Ñu foog ni day indi tontu technique, muy indi tontu teesante naan Bougane daf moom teleem. Mais télé bi dañ ko utal Bougane wala Massamba wala Mademba wala ku ne ku mu neex am nga fi place. Ñun li ñu bëggoon mooy mu tontu système bu normal. Ni kat seen pono yi ñu daaneel amuñu yéene jox ko ay tubaab. Te loolu lañ leen tumaal lañ ko mim, mais mën nañu lépp lu baax ñu jox ko ay tubaab. Xanaa tubaab bi ñoom ñoo moom Sénégal léegi.
Mi ngi noonu. Critique yéen a kaay Birahim, les ex-travailleurs de Air Afrique, état bu Sénégal nee na dina lijjante 4 milliards yi.
Dafa yàgg sax.
Ah.
Ñooñu bi ñu leen waree dédommager.
Man Birahim, li ma jaaxal.
Na de.
Non.
Air Afrique.
Air Air Afrique la.
C'est Air Afrique. Oui.
Waaw, Air Afrique lañ bind de.
Air Afrique.
Dama xamoon ndax Air Sénégal ak Air Afrique, mais ñii critique Air Afrique la ñu bind. Mais Birahim, li ma jaaxal, ma damay dégg ay ex-travailleurs EMA AMA Sénégal, ay Sotrac.
SIAS.
Yu maanaam ñu mel noonu di réclamer ay koppar yu bari bari état bu Sénégal, te c'est à coup de milliards en fait. État, est-ce que dafa am jafe-jafe fay ay borom wala?
Mais État, c'est tout à fait normal.
gaañeel?
Xam nga, entreprise mooy am jafe-jafe fay bor. État day am jafe-jafe fay bor, tout simplement parce que état day dem di lebe. Na entreprise di lebe ca banque am, état day dem di leb ñi nga xam ne ñoom ñooy les institutions financières internationales, ay FMI, ay Banque mondiale, institution Bretton Woods. Léegi bu ñu lebee, ci biir leb bi dina am loo xam ne ñoom état dañ koy fay, am loo xamee ni peut-être dañu koy def lu ñu woowee ñu dagg-dagg ko ba nga xamee ni fay bi dina xaw a yomb. Mais am na yenn fay yoo xam ne c'est sur plusieurs années lañ koy def. Lu soxal mbirub ay Sotrac, ay Air Afrique ak yooyu les sociétés, début bi lan la doon kon ay 12 milliards lañ leen ameloon. Léegi épongé nañu une partie de la dette. Léegi il faut que beneen partie bi nga xam ne moom moo des, ñu seet naka lañ koy étaler ba nga xam ne ni fay bi dina gaaw. Mais ce qui se passe, c'est que malheureusement, ñaata yoon nga dégg waa Sotrac, ñu leen di nuyu au passage, Ex Sotrac def grève de la faim, taxaw fële ca Liberté 6, ci Liberté 5, ci terminus su Sotrac boobu.
Wallaay wallaay.